Gis nga lettre bi, borom suuf si moo ñu ko envoyé.
Suuf sax?
Borom kër gi nga xamante ne toog nañ 8 weer fay ñu ko. Moom de nee na 15 fan lañ may ngir ñu abal ko këram.
Baye Matar nag waxoon na ma ne di ngeen fi ñëw. Ndax ku ne xam na ni Baye Matar man la jox kër gi 3 at, man kese fi dëkk wax. Mais boo yow respecté nit ñi, fii du bar, fii du auberge. Ba yow jigéen joo gis indi fi, chaque jour nga indi fi quatre gel. Xam naa yow da nga xamul jikko booy bi.
Gannaaw.
Da non taxal moo la chaque jour minimum quatre gel. Wala 13 gel wala 15 gel indi leen fii. Fii kër gi da nga ñoo war a fonk, xam ni fii dañ fiy jaamu Yàlla. Man aw ma papa, aw ma yaay, man jirim laa. Mais gis nga li ñuy jox jirim. Man ba ma xolab ba ma nekkee jirim ba tey mosuñu maa jox benn dërëm. Ci laa xamee ne suñ jàkka ji jikko yu du benn.
Ah, ak ni nga yàgg ci koñ bi ma xujjee.
Laa ilaaha illallaah, du benn yoon.
Ah, loolu moom xam naa ne moom bu soobee Yàlla imaam Gaye moom ngay wax dinaa ci waxtaan ak moom.
Man jirim bu mag laa.
Waaw.
Man jirim pire laa.
Uppule wala ban dëkkee ca kër ga bañ fa bëggee toroxal, moom moo taxaw te kenn yëgu. Sa baay bis bu demee ba poosam vide, amul lu mu ci def, moom moo koy chargé. Kon kooku war nga koo jàpp sa fukki loxo nga sëyal ko.
Na njëkk tey, na mujj tey, bul ŋaangati si sama sëy. Foofu rek laa yem ak yow nag.
Dégg naa la, damaa tegoon sarak dong laa mën naa mën a wax sa sëy bi comme que noonu nga ko gisee baax na, waaye lay sàmb moom munoo am ku ko gën.
Laay, yow sama mag la te mënal nga ma côté bu ne te doomu mës a ñaan dara may bañ. Lépp loo xamante ne rek war na ko ci, incha Allah dinaa ko def. Waaye bul fàtte benn affaire, buy ngam bi dafa wow de.
Gis nga àdduna, sëkkal sa prix, pose say xef, lal ko mu mel ni basang, rosa say tuñ ba mu xonk, topp tali bi di wër kër gu ne nga ni fanaam daraame. Àdduna du nii. Gis nga nit boo koy seeti te du la seeti, dangaa war a mën a toog seen kër.
Grand, bàyyi see ngay def. Kii sama gan la, sama nit la. Bàyyi ma ànd ak moom dugg ci biir nag.
Booy xol yow xam naa la mosoo fee indi jigéen ju baax, nañ ko yóbbu ci biir def yëf saay-saay. Amour, c'est une logique sell. Amour, c'est une détermination. Amour, c'est l'apparence. Étage yu bëri yooyu romb fii maa ko defar man. Waaw, damay raax.